Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi, di jégalu, di leen baalu àq ci gëj a déggante bi, waaye itam ci weeru koor geeg carême bi. Ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, mbooleem suñu yéene muy lu baax, suñu Borom def mu antu. Gëj a déggante bi nag jàmm la woon. Umpalewu leen ne Xalaat TV dafa traversé benn transition, muy doon un média. Taxawaayu média boobu leen nag mu laajoon ña ca nekk di ko doxal seen liggéey, ñu gën koo fësal. Te gis nañ ni Sénégalais yi accueillir concept média bi, dooleel bi, moo xam journaliste yi ak chroniqueurs yi. Ñu leen ci sant, di leen wax ngeen gën a may doole chaîne bi, rawatina l'émission phare bii di Lu Xew Tey, di meilleure émission matinale jamono ji ci Sénégal ci wàllu information, wàllu gëstu, enquête ak wàllu vérification. Am na yeneen nag yu ñëw. Di leen wax ngeen gën a yokk doole équipe bi ngir xaar kanam gi ñu bëgg a yóbbu média ci Sénégal, yéene boobile ñu daal di koy matal. Li war a coow li nag, yaakaar nañ ni ñoo ko gisandoo. Xalaat TV dafa am taxawaay bu mu amoon ci li tax changement am ci réew mi ñeel wàllu politique, ba ci président de la République tey muy Bassirou Diomaye Faye, bi ko RTS jamonoy Racine Talla boycotté woon, mu nekk kaso, mandataire am ñu ne ko doo dugg ci locaux RTS yi. Xalaat TV moo jëloon responsabilité am, présenté programme Diomaye ngir Sénégalais yépp mën koo xam. Mu nekkoon seul candidat buñ ko defaloon. Lan moo tax? Ngir réparer injustice biñ ko tegoon, ngir fóot tilim tilim boobee mu doon gàkkal histoire politique bu Sénégal. Histoire boobu nag, boo amee ñu taxaw tey bëgg ko soppi, falsifier ko, dafay baax ñu dellu ginnaaw, waaye itam jàngat discours yi jib démb ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président. Waaye duñ ci yem, xalaat ci lu ñëwagul ak lan moo nar a xew suba. Jàngat bu njëkk bi ñu def ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président bi mooy Ousmane Sonko, laata présidentielle bu 2024, dañ ko teg dil. Xëy na amoon na yéene bu rafet ne bu dul moom war naa mën a doon keneen, waaye est-ce que keneen kooku jëlu ko woon jël bu njëkk? Ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président, Abdourahmane Diouf daf ci def benn révélation. Mu ne laata sax coalition Diomaye Président di taxaw, amoon na lu jiitu coalition bi, maanaam biir kaso, Diomaye tàmbali woon na di manœuvrer. Moom Abdourahmane Diouf tuddee ko discussion ultra carcérale, maanaam waxtaan yu jéggi nekkinu Diomaye ci biir prison bi. Ba ni sax na ci président bind livre ngir xamal doomi aadama yi ne kenn falu ko, waaye moo ko liggéeyal boppam depuis ba mu nekkee kaso ba taxawal coalition boppam.
Bu may nettali histoire coalition bi, damay wax ne dafay am avant, pendant et après. Lan mooy avant coalition bi? Man de, ci li ma ci xam, ça a commencé par des discussions ultra carcérales. Xam naa bés dina ñëw, le président Diomaye devra écrire ses mémoires d'outre-prison, la mu fa def, la mu fa wax, ña mu fa woo, la mu waxanteeg ñoom, ba nga xam ne mooy jur tey taxawaay bii ngeen xam ne moom la coalition bi am ci Sénégal.
Te bu ñu xoolee kàddu yi, Bassirou Diomaye Faye du ko dëggal bi mu jëlee kàddu ne moo doon woo ay doomi aadama. Mu lim ci Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf yi nga xam ni ñu ci bari dañoo waxoon ni lan moo tax Pastef di leen woo ci ab coalition, ndax bi nguuru Macky Sall doon tuumaal Ousmane Sonko, di ko créer dossier terrorisme ak wàllu rébellion, ñoom ñoo doon xamb taal bi. Démb la ñépp door a xam ni ndeke Diomaye moo leen woo ci coalition. Ndax bu ñu xoolee Aminata Touré, benn ci dossier yi nguuru Macky Sall bëggoon fexeel Ousmane Sonko muy wàllu rébellion, moo ko njëkkoon junj ci penc bi ba koy interpellé ci fànn boobu ngir mu indi ci ay tontu.
Vraiment, les actions de notre armée, ñu ngi leen di soutenir sans réserve. Di ñaan nag aussi, di laaj, du sax ñaan, laaj tous les acteurs politiques, képp koo xam ne da nga taxaw di laaj baatu sénégalais, na nga taxaw ne damay soutenir armée bi, damay condamner les attaques yi nga xam ne moom la ñu gis, tous les acteurs. Te ñu ngi laaj nag aussi le maire de Ziguinchor, Ousmane Sonko, mu wax ñu lan mooy position am ci mbiru Casamance, parce que dégguñu ko. Attaqué nañ fi ay soldats, tey fi ay soldats, lépp ci biir Casamance, dégguñu ko. Nañu bëgg a dégg position am, na leer naññ, sénégalais yépp dégg ko.
Nga jël ku ci mel ne Abdourahmane Diouf, Jamono bi ñuy tuumaal manifestant yeeg ñi ànd ak Ousmane Sonko wàllu terrorisme, dafa demoon ci plateau télévision di ko wutal lay, maanaam mel ni lu koy chargé.
Ñëpp xam nañ ne contrat pétrolier ak gazier yi nga xam ne signé nañ ko, am na ñu gagné, am na ñu gañewul. Ñi gañewul ñoom dañu frustré, dañu jàpp ne dañu war a am seen wàll ci biir nag boobu. Ñooñu, képp koo xam ne mën nañ la instrumentaliser ci biir réew mi ba nga yëngal réew mi, mu am changement de régime par la violence pour ñoom ñu ñëw jël li ñu war a jël.
Ay forces occultes.
Du ma utiliser mot boobu. Mais daal rax nañ ñu.
Kon ñii nga xam ne dañoo teeloon manifesté wu ne bëgguñu Ousmane Sonko, daan ko chargé indirectement, bi Diomaye nekkee prison, ñoom la woo téléphone ngir ñu jàppale ko. Lii Bassirou Diomaye Faye moo ko wax.
Ma rendre un hommage appuyé au superviseur de la coalition Diomaye Président. Maa ko tànn def ko superviseur de la coalition Diomaye Président, fekk maa ngi kaso. Am na ñaar ñi fi nekk dafa doy seede, te kenn rek laa ciy jël ci moom, muy docteur Abdourahmane Diouf. Maa leen woo téléphone kaso.
Léegi nag, question bi ñëpp di laaj mooy ndax Diomaye ci diir bi mu daan ànd ak Ousmane Sonko yépp considéré woon na ko comme xarit dëggantaan?
Du woon sama xarit de, déedéet. Mais avant ñuy génn kaso, bu ñu commencé may ñu pour ñu togg, ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax. Bu ñu waxtaanee, xool situation bi tey, mu ne ma ne ko c'est vrai, c'est des risques, mais peut-être y a une solution. Mu ne ma laquelle? Ma ne ko nañ nekk xarit. Mu ne ma kon nekkuñu woon xarit? Ma ne ko non. Mu ne ma kon nekkuñu woon xarit? Ma ne ko non. Mu ne ma kon nekkuñu woon xarit? Ma ne ko non. Dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté, mais ne ko woon sama xarit. Mii noonu naa la nag, daan naa la bàyyi xel di la déglu, mais ne ko woon sama xarit.
Bu weesoo lii, beneen laaj bi mooy ndax moom Diomaye dafa woyoon di lëkkaloog ay nooni Ousmane Sonko ci suuf jamono gi mu toppee woon ci ginnaawam. Boobu itam ab laaj la, parce que du rek Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf la Diomaye mësa woo téléphone jamono gi Sénégal gënee métti atum 2023, ba amul kenn koo xam ni ànd nga ak Ousmane Sonko di jéem a am ak relation ak lu jege Macky Sall, parce que wóoluwuñ leen woon. Bassirou Diomaye Faye nee na jamono yooyu mosoon naa jël téléphone am woo Amadou Sall di doomu Macky Sall, ne ko yow rek yaa mën a dimbali sa baay ngir mu génn génn bu rafet.
J'ai personnellement, parce que j'étais en prison, vous étiez sous blocus. J'ai pris la responsabilité, je vous en ai informé par la suite, de contacter son fils après le discours du 3 juillet pour lui dire: à partir du moment où votre papa a décidé de ne plus aller aux élections, vous êtes la seule personne à pouvoir l'aider à sortir par ce qui reste de la grande porte.
Lii la Diomaye jibaloon, te nee na bi mu ko defee ba pare la koy door a wax Ousmane Sonko, ci ko xam ne mooy sa kilifa ci wàllu politique. Laaj bi nag mooy ndax foofu la waxtaan bi yamoon digganteem ak Amadou Sall di doomu Macky Sall, ndax dafa amoon leneen lu ci topp, ndax protocole de Cap Manuel bi yenn opposants yi di coow foofee la tàmbalee? Ay laaj la. Waaye li wér te wóor ci histoire bi mooy Ousmane Sonko xolom moo ko tooñ. Li mu jàppee woon Diomaye bi ñuy ànd ak ni ko Diomaye jàppee woon du benn. Lan moo tax? Ki la bëgg dëgg te muy ànd bu dëggu, même bu ngeen amee wuute ci wàllu doxalin, loo xam ne du daraay personnel, maanaam du mbiru jëmm, kooku du fekkee mukk fuñ lay tuutalee ak di la xarab. Waaye démb Diomaye Faye dafa toog ñuy jokkar bi Ousmane Sonko ak Pastef ci kanamam di leen tëkku, te méttiwu ko benn yoon. Au contraire, dafa ñëw dolliwaat ci xar mi karaw.
Ce pays-là, c'est la République. Nous ne pouvons pas nous accommoder d'un parti État. Nous ne pouvons pas nous accommoder d'un État parti. Parce que nous sommes la République du Sénégal. Waaw. Ni parti État, ni parti État, ni État parti. La République, rien que la République.
Fii nag ay politiciens fi toog, làmmiñ mënta lekk moromam. Xanaa kay dañuy xam ne bëgguñu lu xajamal sa liggéey, waaye bu dee dàgga sante rek, ku mel ni man moom def naa ne xaw naa cee am diplôme.
Pour xuloo, il faut deux personnes. Bu kenn dee wax loolu, wolof xuntu la koy wax. Xuntu nag, xuntu Mënuñu tere kenn mu xuntu.
Te ñaar ñii, lan mooy seen problème ak Ousmane Sonko? Ousmane Sonko dafa ni dañ leen dénk ay mbir ci wàllu état, ñu def si naka sulu noonu, kon waruñoo woy di liggéey ak ñoom.
Ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn, am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki, rapport IGE épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République, wax ko ne ko kii mënatul nekk si ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des, dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi. Looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu géll seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer li ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet.
Kon Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf, lii la ñu meree Ousmane Sonko. Waaye li ci doy waar mooy Jomaay ñoom la jëlal paar, faral leen ne nañu muñ, comme si que ñoom lañu tooñ.
Parce que nii laa gisee ne bu ñu fi jaaree defar Sénégal, keneen keneen man jàpp naa ne yoon wi moo gën a gaaw ci defar Sénégal. Lan la fi noonoo di ut ak wax gu ñàkk teggin ci diggante ñi bokk langue gi, muy langue politique bi? Daf fi amul yoon te war nañu moytu di ko suuxat. Man dama jàpp ne que fi ma fekk Sénégal ak coono yi ma gis Sénégalais yi sonn, coow waruma. Am na bés madame la superviseure générale ñëw wax ak man, ma ne ko xam naa ne am ngeen lu leen metti, waaye muñ le leen ma. Ma ne ko waaye muñ le leen ma. Njiit du yuuxu pour ñu dégg ko.
Kon coowal milliards yi ñu dégg ci Aminata Touré bi mu jiite Conseil économique, social et environnemental ak Abdourahmane Diouf bi mu nekkee ci bopp ministère de l'Enseignement supérieur, bu ci kenn am yaakaar. Gannaaw loolu nag, ñu ñëw ci li ci ëpp solo ci waxtaan wi, muy une tentative de falsification de l'histoire, maanaam soppi taarixu li fi xewoon diggante 2021 jàpp 2024, rawatina ci anam yi ñu falee Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye nee na bu desoon ci Pastef dong du mës a nekk président, ndax jamono bi ñu koy tànn fekkoon nañu tas parti bi.
Le 31 juillet 2023, Pastef a été dissous. Pastef, à partir du 31 juillet 2023, Pastef amatul woon. Loolu aussi kenn mënu ko weddi. Kon pour ma demoon élection sous la bannière d'une coalition, su ma yaakaaroon récépissé wu Pastef rek, duma ci dem, parce que Pastef amatul woon.
Fii Diomaye nee na mérite bi yépp waa coalition Diomaye Président la, te moo ne ci weeru mars atum 2024, ci meeting de clôture ñeel campagne présidentielle bi te ñu amale woon ko Mbuur, Bassirou Diomaye Faye moo wax ci làmmiñam ne bu nekkee candidat ci pexey Ousmane Sonko moo tax.
Kuy xool un fin stratège politique, kuy xool un génie politique, bul wër fu sori, waaxul ba ci président Ousmane Sonko nga jàpp ko. Il a su faire preuve d'élévation personnelle, de mettre le Sénégal au-dessus de tous et au-dessus de tout. Te loolu moo tax tey projet bi am candidat. Loolu moo waral tey ñu teew fii tey yépp, teewal projet boobu nga xamante ne mooy projet bu ñu leen jaay, mooy le projet patriotique.
Bassirou Diomaye Faye dellu ñëwaat démb ne Coalition Diomaye Président ñoo ko fal ci diiru 10 fan.
Ñu génn prison le 14 mars 2024, à 10 jours des élections. Ma ñëw daje ak la coalition, fekk am ngeen siège, bâtir ngeen seen instance yépp. Ma daje ngeen, waxtaan ak yéen ci coalition bi ak ci lu ñuy jublu. Ay seede ngi ci. Ñu jógee foofu, ku ne delluwaat ci say mbokk, delluwaat ci say àndandoo, delluwaat ci say xarit, delluwaat ci gor ñi muy Sénégalais yi, waxtaan yi ak ñoom, wax ci lu baax ci ñun, wax ci lu baax ci lu ñu yéene Sénégal. Ñu def le travail pendant 10 jours. Image yaa ngi fi, ñi doon jël kàddu sama it ñu ngi fi, ñi doon karmat ak ñun ci koor gi ñu ngi fi, ñu sillonné ak ñun tout le Sénégal, ñi ma gis ak ñu ma gisul ñu ngi fi. Ba Yàlla dogal lu mu dogal.
Te moo ne en juillet 2024 bi muy féete ses 100 jours au pouvoir, maanaam 100 fan yi mu def ci boppi nguur gi, Bassirou Diomaye Faye moo ni woon Ousmane Sonko moo ko fal ci diiru 10 fan.
Nga bëgg ko nag, nga bañ ko, eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés. Nga bëgg ko, nga bañ ko, voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours, ñu génn battre campagne, ñëpp a dégg ko.
Maanaam lii liñ ci mën a jàngee mooy dem ba fàtte li nga xam ni moo la fal. Fi mu ne Diomaye dafa jël Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf teg leen ci kaw Ousmane Sonko, waaye bi ci gën a grave, jël ay parti ak i mouvement yi nga xam ni ci 2 weer lañ ko jàppale. Ci bi mu leen leeree ni moom Diomaye mooy nekk président, mu jël leen teg leen ci kaw ñi xeex ay at ngir élection am, ñi faatu ngir démocratie, ñi tëdd kaso ngir soppi li fi newoon, ñi amee woon ay gaañu gaañu parce que dañoo taxawoon ne déet. Mu taxaw tey ne leen ñi ma rejoindre gannaaw bi lépp sottee ñoo leen ëpp mérite parce que ñoo tax ma falu.
Mënoo dem ci ay nit ne leen dama bëgg dem ci élection, waaye foog ma am récépissé. Bu ñëpp bañoon, doo présenté wu. Kon balaa ngay naam ne fa, li tax nga ne nga nekk fa mooy abal nañu la ay récépissé ba nga bokk. Après li ci apport ku ne mën na wuute, waaye c'est la somme de ces apports moo ñu jox les 54,28 % qui nous ont élus.
Xëy na laaj bi ñëpp di laaj mooy ki ñemee def lii lépp, ani fan la mën a dem? Ñu bare ngi reetaan ci bu Diomaye ne 1993 la dugg lël. Nañu taataan bu baax ay kàddoom ak lan moo ci topp, ndax ñu bari bàyyiwuñu xel surtout li mu bëggoon wax.
1993 ci laa dugg lël. Boo demee Njagañaaw, ci village bu ñuy wax Njaanjaay, nga laajte fu ñuy duggee lël muy Njafangara, maa ngi bokk ci génération 93. 1993 laa am entrée en sixième. Li tax may rappeler lii, dinaa ci ñëwaat léegi ci kanam.
Diomaye nee na li tax muy fàttali histoire bii dina ci ñëwaat ci kanam. Léegi bi mu demee ba ci kanam ci ay kàddoom, maanaam gannaaw ay simili, lii la ci teg.
C'est important te dafay permettre ma delluwaat ci li ma doon wax en parlant de 1993. Homme politique yi fi nekk yépp ci jamono ji ñu nekk nii ci biir Sénégal, ñi ànd ak ñun ak ñi àndut ak ñun, dañu war di garder en tête que le Sénégal n'a pas commencé avec nous. Gardez en tête que le Sénégal ne finira pas avec nous. Déjà ba pour bañ a dem fu sore sore sore, dañoo dugg école ñu ñuy jàngal les résistants, ñiy jor la ñi nekk ci la résistance armée ak ñu nekkoon ci la résistance pacifique. Ñu dem ba jamono ñu ne ñu les porteurs de pancarte de 1958 59.
Ba ñi fi nekkoon ci bu ñuy moom suñu bopp, ba ñuy xeex ci trajectoire ñu xam ci biir Sénégal yépp, bu ñu toogee fii tey di wax, di nettali trajectoire politique ak démocratique bi tax man ma nekk président de la République tey, loolu commencé wul 2024.
Maanaam lu tax mu fàttali 1993, jamono bi mu duggee lël? Fii nag, message codé bi Diomaye bëgg a jàllale mooy dugg na lël, te ku xam lël ci wàllum cosaan yu bari ci Sénégal xam ne fa la ñuy tàggatee nit ki ci bañ ak njàmbaar. Mu wax ba tudd baatu résistance, ne jàngal nañ leen ko ci école yi. Maanaam lii genre tëkku la ngir wane ni moom du yaafuus, te ñiy jaay ni ay résistant lañ, mu leen di xamal ni seen résistance bi ngeen di jaay tàmbaliwul 2024. Waaye du moom rek muy Diomaye moo yëkkati kàddu yu mel noonu ngir tëkkuwaate. Kenn ci bras droit am yi, muy Aminata Touré, moom itam ci biir discours am mi ngi doon xiir président ci ne yaa am tous les pouvoirs.
Waaye nag dinañ jëflanteeg ñenn ñi aussi, parce que politique moom loolu mënu cee ñàkk. Waaye duñu toog ñuy xajamal li ñuy def. Bu ko defee, bu ñu yeggee ca fa ñu war a yegg, ndax président nag gaa ñi nee nañ avant ngay ñëw, yow bëggal rek, yow bëggal rek, président bëggal rek. Ndax ab président de la République nag, ñëpp xam nañ dooleem, te xam nga sa doole. Yow yaay chef suprême des armées, yow yaay le gardien de la Constitution pour commencer, yow yaay présider le Conseil supérieur de la magistrature, yaay sax l'ordonnateur des dépenses. Kon nag fii defe naa ne xam nga bu baax maanaam fa nga toog.
Lii nag dañ naan junj doy na borom xel, li ci kanam raw li bët. La suite, maanaam profondeur u débat bi, di ngeen ko am ci seen émission matinale Lu Xew Tey bi am du lundi au vendredi bu 9h ci suba jotee ci Xalaat TV. Ku ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.